Reug Reug ba léegi gisuñu la, te am na combat yi fi tax yoo xam ne nee nañu yow la waroon doon.
Waaw, xëy na Yàllaa ko dogalee noonu aussi. Sama nu ma jógee sama lamb, dama tali woon sama yaram aussi tamit, mënu ma def lenn. Man dama may kilifa, fuñ ma jaar loolu fa laa jaar aussi. Xëy na ñi war a bëre ak ñi war a bëre aussi dañ xam ne ñoo war a bëre ak ñoom. Waaw, loolu dong la.
Nee nañu revanche su kër Double Less ci Eumeu Sène Salif la woon, mu dem jël Tapha Tine, Salif a daw avance bi, lan la?
Loolu moom amul moom.
Lu tax amul? Ta parce que Eumeu Sène Tapha Tine te Sa Thiès Eumeu Sène mooy yoonu lamb fi mu toll nii, ndax daa bëre seen kër ñaari yoon te màgg nga ñëw.
Non, peut-être ñoom ay poids lourds yi ñu bëreegul seen biir, ñoom ñoo kenn ku ci nekk yaa def sa choix, te dama koy nangu aussi parce que mosu ñoo bëree, amateurs yi soxla nañ làmb yu mel noonu. Waaw.
Mais grand contre petit dafa xew. Grand contre petit bi taw boobu ba léegi déggaguñ ne ci Ama Baldé am na Gris, Ama Baldé daan na Tapha Tine, Ama Baldé am na Modou Lo, Sa Thiès Moussa Ndoye, Sa Thiès Reug Reug, kañ ngay dem ci kaw? Kon yaa ragal.
Waaw, ba tey baax na, ba tey baax na, mais l'essentiel Sa Thiès dafa am staff, amee kilifa.
Sama mi kenn mënatu ko bañ ci làmb. Àgg na dans la sommet. Dañ ne grand contre petit. Tey Yàlla def na bëri na Reug Reug, daan na Reug Reug. Tey amul lu muy prouvé ci àgg na, àgg na.
Mais boru Eumeu Sène ak ñoom.
tey Déglu ma rek, defal ndànk. Léegi ñoom ñaar ñooñ su tasee, ah, am na ci adversaire. Tey kii ku bëriwul ak moom dañ koo ragal. Moog Modou Lo combat la, moog Tapha Tine combat la, moog Eumeu Sène combat la, moog Boy Niang combat la, Bombardier combat la. Moom bàyyi fu kenn. Tey jii xam nga tey yéen a ngi ko sëq nii, sëqatal ko pour wax, xam naa fa ngeen jëm, waaye da ngeen ko ñemewul. Muy non, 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 may ma tuuti rek.
Fan lañ jëm?
Xam naa ko.
Fan lañ jëm?
Diggante ak Franc bi ngeen topp di wax ma du léegi, may ma tuuti, du léegi. Franc li mu bëgg ba di ko laaj, moom mii loolu la bëgg, muy lan? Bëreeg ay magam. Kon nag Franc moom it ay magam dañ ko war a may chance na dem bëreeg ay magam. Kii xale la ni moom, na jaar yoon bi, mu jaar yoon bi, lu yàgg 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 dinañ daje ca kaw, ndax ñoom ñooy téye ji làmb ji ëllëg, ndax ñoo fi nekk. Seen mag yi seen wàll wey na, xale yi la ñuy may chance léegi, après xale yi yéeg ca kaw, te loolu léegi yàggul. Kon nag mag ñi nañ jël xale yi, nañ jël xale yi. Balla Gaye bëri na fekk Boy Niang, ah, Gris Bordeaux moo kan yoo Ama Baldé, Modou Lo Ama Baldé, Eumeu Sène lu muy xaar ci moom, Tapha Tine lu muy xaar ci moom, ah, loolu léegi la ci kanam. Kii mii nu mu tudd, Franc mi lu topp ñu koy wax moog Sa Thiès moog sax du léegi, teel na, ca kanam la. Na Franc liggéeyaat, ndaanaan la nag, champion la, liggéey na, waaye kii ci kaw lay xool, du gestu. Su gestoo ñu wax ak moom, du gestu, kii ci kaw lay xool.
Monument Guédiawaye.
Waaye ci kaw lay xool, amatul wax ji, loolu dong la, du lenn.
Mais ñu ne moom Bombardier moom moo daw.
Déedéet, kii du daw, kii xale la, kii su dawee ñett la ñuy jël, kii dafa am lu muy daw, kii xale bu ndaw bu tuuti la. Man maa la wax loolu, ci kanam ngeen di comprendre, maa la wax loolu. Yàlla na Yàlla suñu Bamba Mbàkke xale la.
Yow xale nga ak say sikkim, yow.
Xamul dara.
Xale nga ak say sikkim. Ñun waxuñu Franc, sa diggante ak Bombardier, lu tax nga moytu ko?
Non, moytu ma ko, déggoo ma ne la bañ ci bañ ñu waxaale combat bi, fekkuma fi. Omar la fekk, man boobu maa ngi tal sama faj sama bool. Moom la ñu waxtaanee, jubóowuñu. Man du ma ci dara.
Problème prix la.
Non, je sais pas, mun ma ci wax leen loolu, Omar rek moo leen ci mën a wax dara.
Maag yow li ñu amante ngir Yàlla nan ci def ko.
Wallaay la si yàqowul Sa Thiès. Mais dama ne la nit di nga bëgg dara, say kilifa bëggul ñu la ko.
Mais yaa ma seen lu ñor la, ndax seen kër dafa paan.
Bàyyiwuma kenn kenn, barke Alxuraan, bàyyiwuma kenn ci kaw. Man su ma demee bay bañ ñi ci kaw, kon tee maa toog bëri ci suuf rek. Du dëgg.
Say combat day diire pour lan?
Combat yëpp ay diira, grand combat yi, mais yii ma gi mujjee gis moom baax na moom, mais doo ci mën dara parce que promoteur mooy tëgg lambam, am na loo xam ne da koy soxla ci image am, xam nga loolu moo tax aussi tamit da nga ko ci fekk si.
Youssou Ndour mi ngeen gunge si tey, état de physique am?
Nice, sant aussi.
Ñu ne Mor Youssou ko féetee mag te Guédiawaye soxla ndam, est-ce que du risque?
Youssou moo féetee mag, Youssou xale la de, barki Alxuraan.
Guédiawaye xanaa ñëpp dañuy ndam.
Barki Seydi
Liiru nee na xale nga, nga ne Youssou xale la.
Non, barki Seydina Mouhamed, Youssou maa ko mag fuuf fuuf, barki Alxuraan karim, billaay.
Te yow nee na
Yaramam nag bu la neexee mën nga ko jàppee fu mu toll, mais xale bu ndaw la, mun na bëre, moom na bëre ko.
Yéen a entraîné ci xeex wala ci bëre, lan nga gis tey Youssou andi ko?
Pare na ci tous les plans, pare na ci bépp côté aussi. Yàlla rek la ñuy xaar.
May ñu ndam, ñu dem seeti leneen.
Jërëjëf.
Merci.
Mais Franc, lii lan la? Franc, lii lan la? Lii lan la? Mais lan la? Lii lan la? Franc, lan la? Franc, loo wut? Dañoo war a bëre.
Doo wax. Kii du wax, bul wax benn mbër.
Mais Franc, am na koy xool, am na koy xool.
Tey lamb rek.
Mais Franc, lu xew? Ba lu toll. Waa kër Reug Reug yi ak waa Franc ñuy xeex. Menun waa kër Reug Reug ak waa Franc, waa kër Franc ak waa kër Reug Reug. Combat baa ngay bëgg a taxaw. Laa ilaha illallah, kooku mooy Talfa. Talfa ngoog, Talfa, Talfa, Talfa ngoog.
Talfa mën naa xeex ak réew yow.
Laa ilaha illallah. Lu xew, lu xew? Franc ngoog, fecc na ndeysaan. Waaw waaw. Émile François Gomis. Waaw waaw, lii lan la? Franc ngoog, borom Parcelle, ndeysaan. Talfa
Ñu ñëw ci làmb, dañuy bàkku rek, loolu dara, loolu rek.
Mais damaa gis nga bàkku, xool Reug Reug, fixé ko, lan la?
Ah, dama ñëw bàkku rek, sama yaram a tàng, ma ñëw bàkku rek.
Sa yaram daa laaj Reug Reug.
Ah.
Sa yaram day laaj Reug Reug.
Nañu xool rek affaire nu mu jaaroo jaare yoon rek. Xam nga instant bi li ma fi def ñëpp gis nañ ko. Du ma fi taxaw di sax di tudd benn mbër di ko may lu muy wax. Comprendre nga? Ñëpp gis nañ bu ma fi toogoon croiser les bras, kenn du ma tudd kenn. Mais dama fi taxaw di liggéey, di def samay preuve, gars yi gis ma. Moo tax amateur lu ñu pare rek, man je suis prêt.
Promoteur bu la bëgg a seet si, pare nga?
Ah, lo wax yow looy wax ni man lamb mooy sama métier, lépp laa bàyyi ngir lamb.
Ah.
Waay yow.
Waaye daa mer de.
Ah.
Waaye daa mer de.
Kala?
Waaye daa mer.
Kala? Kan moo mer? Man la laa def.
Yow de xaw ma loo def, moom laa la bëgg a laaj.
Comme kay jar wax ji di bëri.
Sa diggante ak Sa Thiès.
Ku ma bañ a jël instant bi, da ngay bañ a daanu rek. Loolu la, waaye ku ma jël ma daan la.
Te dégg nga olof yi ma ne.
Ah.
Eleeru gumba nga kon fu mu ne nii.
Xamee ma jàng ak joor. Waaw Medoune, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar rek doom yaay. Di la sant, di la gërëm, di la bëggee. Di bëggee monde lamb yëpp. Ndax tey bu ñu xamee Mbaye Diop Safara à cause de lamb. Mais tamit man lamb dama cee am cër. Mooy liñ naan wax tuuti jëf lu bëri.
Te bala ngaa dem, loo bokk ak Mbacke ba?
Mbacke ba ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Baba Diallo ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Pikine laa yaroo, Seras laa màggee. Su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Dama bëgg gaa jox ma cër moom ci làmb. Parce que man instant bi su ma neexee lu waay wax ma dugg ci. Parce que damaa def 9 combats, 7 victoires. Kon nag taxaw wax dëggal sama bopp dafa jot. Te dama bëgg gaa yi xam ne àdduna amul solo. Lu ñëpp bokk ne am na ci wàll. Te man Yàlla rek laay topp. Ndax fii lu fi waay am Yàlla ko jox. Man lu nit ki am yéene naa ko ko. Di ko ñaanal Yàlla mu koy ful. Parce que àdduna amul solo. Te yoonu ndaw gaawul quoi. Te gis nga ndaw boo nekkee ci yoon, àndal ak Yàlla sunu borom rek, parce que Yàlla rek a mat a wéeru. Te moo mat kaaraange. Te fii lu fi waaye am sunu borom la ko jox. Waaw, kon nañ delloowaat xel sunu borom, xam ne sunu borom kese moo fi ne. Te jox révélation yi combat yi ñu bëre. Parce que lamb ñun la yaakaar, ñun la lamb soxla. Ñii fi xew nii ay 2 ans, 1 an moo leen fi dese de. Dañuy dem te ñun ñoo war a ñëw. Kon ngelawaay nañ ñu jox cër bi ñu moom te tëggal ñu ñu bëre. Waaw, benn instant.
Mais coow yi am Guédiawaye fan yi, en tant que lutteur, loolu loo ci wax?
Non, man moom ci cadre boobu dootuma ci développé. Mais damay wax képp kuy jeune Di takk ngemb Géejawaay, gëmal sa bopp, doyloo Yàlla sunu borom, te xam ne fii lu fi waay am sunu borom moo la ko jox. Sa waay, man Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laay topp. Doy na ma kaaraange, doy na ma wéeruwaay. Le reste, sama papa ak sama yaay ñu ngi may ñaanal, samay am di jàmm ak samay soppe ñu ngi may topp. Dama leen di ñaanal wér, mën tal ak fekkee, doolay bërëg, doolay bit. Te gars yi waajal, xam ne màggal gi ñëw na. Instant bi lamb weesu na, takk jóg moo fi des, màggal Ila Touba kese.
Jërëjëf.
Noonu la demee, grand bi.